Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag ñu indi leen mbir mu doy waar, kaw teef tës xalaas ma waaru. Lii sama gars yi mi ngi xewee ci diwaanu Saint-Louis. Saint-Louis mooy Ndar. Ci diwaanu Ndar am na benn quartier bu ñuy wax Pikine. Foofee la alkaati yi doon def patrouille ba yem ci benn oto Mercedes Benz M L. Mercedes ba na mu gaaree xaw a doy waar, ñoom alkaati yi seen xel ñaaw ci, faar yi di tàkk. Noonu ñu jege si, ba ñu jege see fekk ci biir benn waay ak benn xale bu jigéen ñu nekk di def yëfu saay-saay ci ay anam yu doy waar, ni dungu alkaati yi dar seen loxo seeni gémmiñ te yóbbaalewul dànk. Muy mbir mu doy waar, waaye nag li ci gën a doy waar mooy waa ji biñ ko bettee moom ak xale bu jigéen bi, daa mën-mëni ba bàyyi fa xale bu jigéen ba, gaañ alkaati ya ni mërëg oto ba. Sama gars yi, lii tës la. Kon ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj waa mbir mi nan la demee. Mbir mi nag mi ngi tàmbale ci guddi gi nga xam ni benn waajoo xam ni jàpp nañ ko, teg nañ ko loxo, waaye ba léegi kenn xamagul mooy kan. Moom waa ci boppam biñ ko tegee loxo dafa mujjee rëcc, ndax bi ko alkaati yi bettee moom waajoojee dañ ko bett ci benn oto ci ginnaaw ab patrouille bu ñu doon amal ñoom police, mu nekk ci kaw benn xale bu jigéen di def naka la ka saf, en tout cas lu doy waar. Ñoom alkaati yi daa di dal seen kaw. Loolu nag mi ngi am ci samedi guddi jàpp dimanche. Kon ci mbir moomee ñu gis ni couple bi ndekete ci biir oto bi yëfu saay-saay lañ fa nekkee woon. Alkaati yi jege si nañu, taal seeni torche, tiimale leen ko. Biñ leen ko tiimalee, dégg ay bruit. Ñoom nag ñu ngi ci biir oto bi rek nekk ca la ñuy nekk, soppiwuñu doxalin. Alkaati yi tiimale leen torche, fëgg portière bi, ni leen carrément génn leen oto bi. Ñu wàccee verre bi, yam ci alkaati yi, ñoom ñaar ñëpp ñu tiit bay raf. Naka noonu ñoom alkaati yi wiiri wër oto bi. Xale bu jigéen bi moom ma nga def yaramu neen, solul dara. Ku góor ka naka noonu. Ñun leen léegi sol leen seen yére te ngeen wàcc. Loolu la alkaati wax. Xale bu jigéen bi sol ay yéreem wàcc, ndeysaan, sëgg rus, ñu teg ko ay torche, xàmmee ko. Xale bu góor bi naka noonu. Waaye nag waa ji ci boppam moom ba mu solee yéreem ba noppi, xale bu jigéen wàcc na ba alkaati yi féetale ko ci benn bërëb. Xale bu góor bi la ñuy xaar mu solu. Muy solu di leen di ray temps, di ray temps, ba benn instant mu jël volant ba, taal oto ba. Booba ndaw sama nga ci alkaati ya, daawal jubal jubali ci alkaati yi. Ñoom alkaati yi jaaxle, am mbetteel. Waa ji dal seen kaw, mbëkk seen oto bi, dellusiwaat, mbëkkaat ko, diri oto bi ba ci canal bi, mu ni ko fa pëtëx ba noppi defaat marche arrière. Naka mu def marche arrière bëgg a jëlaat yoon wa ca càmmoñ rek, benn ci alkaati yi daw daw topp oto bi, daw topp oto bi. Xale bu jigéen moom nangu naa joxewu, moom kenn waxul ay waxam. Waaye ku góor ki daw ak oto bi, alkaati bi nga xam ne moom moo jotoon a nekk ca bërëb ba gën koo jege, dawa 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 daw ba langaamu ci oto bi. Naka mu langaamu ci oto bi, oto bay koy diri, di diri alkaati bi, di diri alkaati bi ba ca benn bërëb. Waa ji nag agent la boo xam ne jàmbaar la, mi ngi wuyoo ci turu A Njaay. Moom nag wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax li tax jàmbaar la, dañ ko fitnaal, sonal ko, waaye teewul def na liggéeyam, ndax dafa jàppandu ci oto bi rek lu mu am jël. Ba noonu la ko waa ji yëlëb si benn côté, mu daanu, mu daw ak oto ba. Noonee moom ci boppam ak ñetti collègue am, en tout cas muy ñeent, am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñi nga xam ne jot nañ cee njëkk a gaañu nag mooy bi nga xam ne waa ji doon na reculer ak oto bi di leen fiir, maanaam da leen a mbëkk. Waa ji daal kenn xamul lu ko dal, da leen a mbëkk. Ñooñu am nañ ci ay gaañu gaañu, waaye keneen ki mooy dafa am ay xoos xoos, mooy A Njaay bi ma leen di wax, ab agent la. Moom ci boppam dañ koo diri ci suuf si, di ko diri ba mu sonn. En tout cas ñoom ñëpp ñu ngi l'hôpital régional bu Saint-Louis. Li nga xam ne nag moom moo tax ñu ñëw foofu, ay gaañu gaañu yu metti la. Oto police ba nag moom dafa mujjee dugg ci biir canal ba.
Noonu sax la ñu woo renfort, te canal ba nag soriwul, soriwul ca bërëb ba nga xam ne fa la mbir ma amee. Ba ñu woowee renfort, moom waa ci boppam daal dinay daw ak oto ba ci ginnaaw bi nga xamee ni diri na alkaati bi ay mètres yu bëri. Kon sonal na ko, yàq na yaram bi yëpp, en tout cas daw ba ko fa. Noonu ñoom alkaati yi woo nañu renfort, jël nañu ñett ci seeni collègues ci ginnaaw bi nga xamee ni sapeur pompier ñëw na ci bërëb ba, yóbbu leen ci bërëbu fajukaay ya ngir ñu xool seen yaram. Waaye nag li nga xam ni moom moo ci doy waar mooy alkaati yi ñoom dañ ni lii duñ ko seetaan, ndax waa ji si boppam délit bi nga xam ne moom lañ ko doon toppee, wala boog ak lu mu mënti doon di ay daan yu waroon tegu ci kawam, mooy rek li mu ñëw ba ci espace public bi ak xale bu jigéen di fa def naka sudul noonu. Loolu rek lañ ko doon toppee. Waaye fi ne nii nag ngàll nañu yeneen i mbir ci ndoddam, muy mbir yu gën a doy waar liñ ko doon toppee. Li ko waral nag ku ne xam na mooy lan, ndax alkaati en général lu mu la wax da nga ko war a def. Loolu mooy am lañ naan da ngay collaborer ak ñoom, donc da ngay nangu di ànd ak ñoom parce que ñoom askan wi lañ fi nekkal. Bu ñu toogee xaaju guddi ñoom di patrouille, fekk yow yaa ngi sa biir kër di nelaw, c'est grâce à eux. Kon ñoom tamit seen liggéey am na ci solo, ba tax na ku nekk ci ñun rek war leen a jox cër. Xale bu jigéen bi moom, bi nga xamee ni alkaati yi teg nañ ko loxo di ko toppee moom it li ñuy toppee waa ji, mais fi ne nii moom waa ji moom mu ko gën a diisle, ndax waa ji liñ koy toppee rek moom mooy dafa doon jéem a rey nit. Ndax gis nga ku taal oto jëmale ko ci nit, da nga koo bëgg a rey. Beneen bi muy te rawatina nag muy fonctionnaire police, du simple civil comme man de, fonctionnaire police nga bëggoon a rey ci liggéeyam. Benn bi ci des mooy dem ba ci digg penc ma di fa def yëfu saay-saay, loolu dañ koy tere ci réew mi. Muy ñaar. Waaye nag ñetteel bi mooy bañ la waxee taxawal ñu dem ca commissariat ba lijjanti ko, da ngaa daw, te daw bi dawoo n'importe comment, dafa am ay dégâts yu mu def. Ñeenti agents yi ñi nga ca hôpital ñu leen di faj. Parquet ba nag daal dinañ ko yëgal mbir mi, ba tax na nag ñu ubbi ab l'enquête ngir mën a topp waa ji, xam effectivement moom mooy kan, lan moo tax nanguwut a joxe loxoom, lan moo tax nanguwut a déggal alkaati yi, ndax dafa am leneen lu mu doon nëbb ci biir oto bi, wala boog moom ci boppam identité am la ñu bëggul ñu xam ko, parce que tamit bu leen fàtte, Mercedes Benz ML oto du oto n'importe qui. Donc ñoom alkaati yi ñoom dañoo gis ni lii enquête la boo xam ne ñoom seen warugar mooy fexe ba mu leer naññ, ba ñu mën a xam kan waa ji mooy kan. Ndax li tax mooy xale bu jigéen bi ci boppam teg nañ ko loxo. Biñ ko tegee loxo mu la ñu nemmeeku ni 21 at la am. Xale bu jigéen bi ci boppam 21 ans la am, ci ginnaaw bi nga xam ne jànn na ak atte enquête kat yi. Noonu ñu laaj ko lu muy liggéey, mu ni couturière la, maanaam dafay yëngu ci métier ñaw. Ñu ni ko fu mu dëkk, mu ni ci benn quartier bu ñu naan Jawling, foofee ca Ndar. Xale bu jigéen ba nag, bañ ko laajee ki nga àndaloon mooy kan, li mu wax daa doy waar, ndax ba koy nit ñi déggee dañoo jaaxle. Nee na xamul waaja, mi ngi koy doog a gis. Ñoom ñaar daal doon nañ jokkoo. Li nga xam ne moo leen boole woon ci biir oto bi moom mooy yëfi saay-saay. Loolu kese moo leen fa taxawoon na daje, waaye xamul waa ji nu mu tudd, xamul mooy kan, xamul fu mu dëkk, xamul lu muy liggéey, mësu koo gis, mi ngi koy doog a gis. Te bi mu ko gisee mooy bis bi nga xam ni ci la ko mujjee gis. Alkaati yi nag loolu jaaxal na leen, ndax waa soxna si moom nekk ak ji góor ci biir benn oto di def yëfu saay-saay, xamoo kooku mooy kan. Loolu nag xel ñaaw na ci. Ba tax na nag moom xale bu jigéen bi lim ci taftal mooy kii dañoo dajale woon ville, neen dañoo mosoon a daje ci biir dëkk bi ngir mën a def si fu saay-saay. Loolu daal moo ñu fi tax a daje, waaye man xaw ma ko, moom tamit xam naa ni xamuma. Sama gars yi, kon mi ngi noonu, lii fii laa leen koy tegal, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Di leen wax ngeen di wéy di aimer, di partager, di commenter, su ko defee mu gën a am maanaa. Jërë ngeen jëf.